Auzu billahi min mayli li gayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke borom Touba. Mbokk yi ñuy seetaan ci Touba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ leen fàggul ngir ñu di ci waajal bis bu mag ba, di bisu cant bu mag gi nga xam ne moom la sëñ bi sàkku ci ñun ñëpp ñu santale ko ci sunu borom subhanahu wa taala, ci berndeel jëmm yi waaye itam berndeel ruux yi. Jotaay bi nga xam ne dafa bokk ci jotaay yooyu nga xam ne ci la ñuy berndeele ruux yi, muy jotaay bi ñu tuddee Annal Xadimu. Annal Xadimu ngeen di ko am bis bu Yàlla sàkk bu 21h jotee ci Touba TV. Bis bu Yàlla sàkk nag dañ ciy ànd ak genn gan, waaye gis ngeen tey jotaay bi dafa gën a spécial, ñu ànd ci ak ay kilifa, muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Modou Fati Khary, moom la ñuy àndal ci jotaay bi tey jii. Waaye itam du ci wet, dinañ ci ànd itam ak Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Mourtada mu Serigne Cheikh Fati Fall moom borom Darul Muhti, moom itam ñu gën koo xam ci Serigne Ahmadou Darul Muhti. Ñoom ñaar la ñuy àndal ci jotaayu Annal Xadimu bi tey jii incha allahu taala ngir berndeel ci ruux yi. Xam naa damay bàyyi Serigne Abdou Samad mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ci Touba TV. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Gannaaw bu nu sabbale sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ki nu amul lu dul moom, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi bëgg lool ci ànd ak yow émission bi, di nuyu sunu doom, sunu xarit, sëñ Ahmadou Mbacké mii nga toogal, di ñaan Yàlla lépp nekk aw yiw.
Amiin.
Di leen xam naa wax wa aleykum salaam daal ci màggu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii ma waxoon ne antal karimu anal xadimu dahrun udimu fiika sanaa'i. Waaye nag lépp ñu xam ne wal azamatu lillah. Bismillah.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Abdou Samad, moom ngeen dégg noonu muy nuyoo, mu doon koo xam ne xam naa ne namoon ngeen ko lool ci jataay yi mel nii, ndax gëj naa feeñ, gëj a génn ci télé yi, waaye ñu topp ci di yalwaan rek ak a ñaan ba tey jii mu nangul ñu jataay bu mel nii. Ni ko noonu ku mel ne Sëriñ Ahmadou itam noonu la demee fi yéen. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñiy seetaan ci Touba TV, waaye ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci jataay bii di Anal Xadim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, waaye di nuyu itam sunu waajur bu baax wi, sunu kilifa gi nga xam ne moom lañu fekk si seq ak moom jotaay bi, muy Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Modou Fati Xari, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di leen siyaar itam, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy diglu ak dinu topp, di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ci waxtaan wi ba liñ ci bëgg a feeñal ci li nga xam ne moom la turu jotaay bi wund mu mën a feeñ ci dara ci sëriñ bi, mooy ni ko sëriñ bi tàmbalee rek, anal xadimu. Yàlla na Yàlla taas ci barke.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, yéen a jëm am ci liggéeyal Cheikhul Xadim yi mu defe ko nu kawe njortam, waaye itam di ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim yi gépp, suñu borom sàmm leen, aar leen. Ku mel ne suñu mbokkum taalibe itam, jëwriñ Alaaji Mbakk yu fay nga xam ne mooy borom kër gi, yal na Yàlla sàmm ko itam, defal ko jàmm ba yéene ji nga xam ne sëriñ bi am na ko ci moom ci di ko liggéeyloo liggéey bi mu koy liggéeyloo, yaakaaram bañ cee tas, waaye yaakaari sëriñ bi itam bañ cee tas. Jotaay bi dañ koy dal di ubbi. Sëriñ bi, xam naa ne fan yi nga bàyyi ko fële ca diggante Mayomba, diggante Lambaréné, diggante Libreville, muy bërëb yi nga xam ne bi ñuy tooñ sëñ bi, nga xam ne sëñ bi moom ak tumuranke sax la ko tuddee, faman yulqini fil bahri rawman li gurbati, mu mel ne ak tumuranke la ko tuddee. Waaye nag ba mu ci jógee muñ ko muñ ko rafet, ci la wax ne shukrul ilahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fi ixtiraabi. Ginnaaw ba mu muñee muñ ko rafet, muy muñ goo xam ne àndut ak njàmbat, muñ goo xam ne àndut ak di laaj fu ma jëm wala kañ lay jeex.
Mbaa yu ni mel. Bërëb yooyu nga xam ne jóge nga fa ak muñuk Serigne Touba gi nga xam ne muñ na ko fa muñ gu rafet, ban jàngat nga ñu ciy indil mu mën a doon ay bind yoo xam ne dinañ ko yóbbaloo ci màggal gi?
Jërëjëf Sëñ Abdou,
Cey.
Li ko Yàlla jaral ju rëy rëy da ko di def ko benn ay bis, maanaam booba dafa nekk ci foore boo xam ni àll boo xam ni nit ku fa mën a dund ay bis yu mat sëkk. Yëkkati ko moom la taxoon mu dem fa, la ko doon jàng xam-xam, maanaam bañ a woyofal, maanaam bañ a nangu keneen ku ma Yàlla képp moo ko
Cey.
dafa jàpp xam-xam ba tax moom ci moom wax na ne li xew ca Boxaat bi wax na ne dama fexe bu dul jiw bu génn dama fexe bu ma ko doon lu ne ko jar. Métti boobu mu ngi tàmbalee ci maanaam nekk ak say noonu ñoo xam yéene wuñ la jàmm te seen yitte jëpp mooy faat la ak maanaam teg la metti, teg la ay coono. Rawatina biir àll boobu nga xam ne tey àll boo xam ne moom ba fi ne nii am na ci bërëb yoo xam ne tànk doomu aadama mosu caa teg
Est-ce que
àll yi nekk ci biir.
Te sëñ bi newoon na fa.
Sëñ ba nekkoon ci biir benn amul lenn loo xam ni moom lañ ko waajaloon ndax lii nit daa amoon dogu du jël daray tubaab.
Est-ce que
Loolu nag ñoo képp ku jàpp nanguñu laa jël, waaye loolu mosu ko nangu ko ni fa lay teg ay bagaasam, waaye mbaar moomee mënta téyeb taw ndax ay bant ak yëf rek lay def. Nga xam ne moom ci moom wax na ne nekk na fu mel ne maa yomb, nekk na fa 5 at yoo xam ni taw bépp mën nañ ne ci kawam la ko taw. Nga xam ne bërëb bi mu ne ñaari foo xool di maanaam ñaari wet yi dara muuru ko, te foofu waxtu day taw, maanaam dëkk ba fi ne nii 9 weer lay taw xam nga ci at mi, te boobu la gënoon a bari. Maanaam bërëb boobu fi ne nii dox fa rek te ak dëkk sukk la wala dara dëggut sa yaram, loolu yombut. Mu nekk ko nag ci jamono yooyu, waaye ànd ak muñ ko sell, noonu mu ko waxee baada jamili sabri fi ightiraabi, maanaam muñ ko sell Yàlla jaral ko, musuta wax benn baat boo xam ni day nuru ak dellu ginnaaw. Gis nga géej gi nga xam ne mooy géeju Mayomba gi sax jàkkaarloo naag moom def xasida gudd wax ko ne ko liyashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Nag ma seereel ne musuma maslaa ak ñoom te noonu la ko defee. Mësta maanaam mësta lekk seenu lekk, mësta jël seen alal. Loolu nag moo jur tumuranke gi. Xam nga boo nekkee ci condition yu mel noonu, nekkoo fekk kenn ko xam, nekk ci biir àll boobu, te ñii nga nekkal sañu fa suñoo yéenee jël seen dara. Xam nga koor ga ko fa njëkk a fekk ca Mayomba, sëñ Basiru nettali ko, sëñ Mat Lam Jóob nettali na ko, ñu bari ci mag ñi daanañ ko nettali. Koor googa moom ci moom daana wax ne woor nañ ko ba koor gi jeex, te nee na dara ciw ñam, rawatina luñ togg yooyu duggut gémmiñam. Am na sax ñu wax ne am na at moo xam ne ab xaal la ubbi, nga xam ne ci la dog ba koor gi ni mu jeexee. Am na ñu wax loolu benn xaal. Waaw, te nag la ci gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa buy wax doo yëg ne mi ngi ci coono. Xam nga boo gisee xasida ko gim gàttandoo koor gi mooy yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Maanaam ba xasida gi jeex doo yëg ne kii wax mi ngi ci coono. Am na bis boo xam ne moo ko nettali moom sëñ mat la mi ne sëñ Basiru yëpp nettali nañ ko, mooy koo xam ni maanaam ma mbaaram moom yi mu defaroon, mbaarum moom yi rek nga xam ne tey mu yemamaay moom yi mu doy waar moom yi nga xam ne te mbaar mi fi ne ci wetu bërëbu camp bi lay ne, waaye day wàcc fi ne tey booy wàcc muy maayom ba muy làmb ne faaw nga wàcc ngir mën a dem ci ndox mi, te ndox ma fa lay jàppe ji ñëwaat.
Mu yemamaay mi.
Waaye mbaar moomu fi ne dafa ci wetu buntam Am na ñu ne ci buntu mbaar mi la, am na ñuy wax beneen néeg, ndax ba muy doog a ñëw moom nekkoon naa ak ñoom ci biir camp bi. Juróom benn weer yoo xam ne ci ñoom la ne. Sëñ Modou Khari Bousso sax wax na ne nee na ko saa yu waxtu julli jotee, nee na taxaw ci digg bërëb bi nodd ca kaw, nee na doog a dem julli ji, te moom kese mooy julli, ndax booba moom rek moo fa ne du jullit.
Allahu akbar.
Waaye ci buntu néegam nag, buntu néegam boobu dafaa defoon ñeenti bant yoo xam ne da ci doon jullee. Yàlla dogal ki jiite camp bi ñëw ne ko fii, dégg nga, julli amu fi, da nga yàq, da ngaa bëgg a yàq maanaam camp bi ak soldat si. Nee na am ku ñu wax Yelli Sey, ab sénégalais la boo xam ne dafaa nekkoon doon fonctionnaire, ñëw di jàppante moom, ne ko nag ginnaaw bant yi ñeenti bant la, mu def ko ci buntu néegam moom. Dégg nga, akum mbaaram, loola moom sañu maanaam yàqul kenn, dañ ko bàyyi mu nekk jàkkaam.
Yoonu kenn nekku
Waaye ñëw falaxe bant yi, ñu nekk fa di xuloo diggante takkusaan ba timis. Sëñ bi nee na diir bi ñuy xuloo nag ci laa def xasida rek raditu anil mawla rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha. Waaye li may wax lu bare bari fi ne booy jàng xasida gi doo yëg ne ki ko doon jàng, ki ko doon bind mi ngi ci coono.
Mi ngi ci tartar.
Xam nga doomu aadama, sëñ bi doomu aadama la.
Dëgg la.
Saa yu nekkee ci jafe-jafe buy bind wala muy wax day feeñ ci wax ji.
Dëgg la.
Waaye gis nga raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba, aw kama qaala radiyallahu anhu. Nga xam ne tey ba xasida gi jeex da ngay gis gërëm Yàlla, ngay gis ak sant Yàlla ak nangul ko ak wane ne moom du soxlaal keneen ku may Yàlla. Loola moo tax Sëriñ Tuubaa foofee moom bërëb la boo xam ne ku fa teg tànk te ak maandu rek nekk ci yow, moo xam sax doo murit wala koo mën a doon, da nga ko yéemaat, da nga ko wormaal itam, da nga ko jox cër, nga xam ne kii moom sëñ bi jëmm la jox ne Yàlla maanaam jaral na ko, jaral na ko, jaral na ko, te lépp lu jëf di maye itam yeyoo na ko, ndax jëf na fa ay jëf, jànkonte fa loo xam ne te Yàlla rek tax, loo xam ni maanaam lépp lu Yàllay fay, dégg nga, ab jaam ci ay jëf xam nga ne dana ko fay. Kon foofu bërëb la boo xam ne bërëb bu am jeexit la ci képp ku fa dem, ndax ci ngi gën a yëgee ne Sëriñ Tuubaa moom, ndax fi ne foofa bari na ñu fa yóbbu, xam nga. Fi ne Samori Touré, almaami Samori Touré ak ñeneen ak ñeneen ak borom, waaye kenn ku fa mas a dem ñibbi si fi ne daanaka amutoon. Moo tax gis naa ci kilifa yi dëkk gànnaar, naari gànnaar yi, ku wax ne bokk na ci li gën a yéeme Sëriñ Tuubaa mooy dem gam fa dem dellusiwaat.
Dellusiwaat.
Neen loolu mooy xarbaax gi gën a yéeme ci xarbaax Sëriñ Tuubaa yi ak ni muy tàgge suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne suñu borom moom mën nañ ne maanaam cër bi mu ko jox, gëdd gi mu ko jox, mësul fa gis ku ko jox. Dababtu li gayrillahi maa lam yaliq bihi wa dabba li gayri dahra mawlaaya xussani. Yaa ne moom dafa amoon yittey taxaw fi kanam suñu borom ba lépp lu yellul ci suñu borom neen du àgg ci suñu borom, nga xam ne da koy jañal lépp loo xam ni, dégg nga, maanaam yellul ci moom. Hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna, maanaam suñu borom moo doon ab dundam, moo doon diineem itam. Xam nga moom rek nga gis kuy wax ne diini ya tawxiidu ilaahi naasi, nga xam ne diineem maanaam mooy tawxiid, mooy diini ya imaanun bi dil wujudi, yooyu ci moom rek nga koy dégg. Loolu nag xasida gi nga wax ni moo xasida ak maanaam wasilatu rubo, loolu moo ca feeñ. Xëy na xasida gudd la koo xam ni dul mën a dikk ci lépp, waaye xasida benn nangul Yàlla la, ak wéetal ko, ak itam jox ko lim yellool, waaye feeñal itam yëg-yëgi ubudiya, njaam gi nga xam ne moo dox diggam ak borom, nangu gi mu ko nangu, yëg-yëg googu nii nangul Yàlla. Loolu maanaam du ko jub mën ko mën ci àgg. Loolu ay lu ñu mos la, mbirum mos la. Li gaa yi wax man daaqa arafa wa man arafa igtaraf wa man lam yaduqin xaraf, loolu moo ci am. Léegi nag sëñ moom yooyu da ko dund, nga xam ne booy jàng xasida gi, même yow boo xamul li muy waxee, sa ruux moom mi ngi jëflante xasida gi ak leeru xasida gi ak wax ji nga xam ne maanaa yu kawe yi nga xam ne moom la ci wax. Xam nga ci biir wasilatu rubo tagg na suñ borom ci njëlbeen gi, xamal ko ne ko man maanaam sama loxo bi dama ko fas yéene tàllal kenn ku ma yow, maanaam yow rek laay tàllal loxo. Xam nga njëlbeen gi loolu bari na ci. Mi ngi tàmbalee ci la mu wax ne njëlbeen gi daa tàmbalee jéggalu suñu borom. Fa qultu yaa gafaaru yaa tawaabu inni ilayka taibun awaabu faghfir dunubi wal tusaffi atani wa ruddani mukammalan li watani bi gayri taxirin wa gayri mihani Wala ya tayyib zamani bil minani, nga xam ne foofu dellu si gi. Waaye ci ne suñu wax yaa rabbi inni madattul yawma yadi ilayka wa arumu sawma, lépp lu mu bëgg maanaam Yàlla rek ci la koy sàkko. Xam nga nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yaday yaa ahad, maanaam sama fusti yéene tàllal sama loxo bi keneen ku ma yow. Te noonu la ko jëfe fi ne tey ni ñu ko waxee léegi, tubaab yi kuñ mës a jàpp am na luñ la warloon alal joo xam ni 12 dërëm ci la toll jamono yi, mooy 60 francs yoo xam ni dañ la koy jox ngir nga mën ci lijjanti yi nga soxla, ndax doomu aadama faaw mu am yu soxla, waaye yooyu mus ko nangoo jël. Fi ne ba bañ xamee ne kii ne dañ ko dajaleel ba mu bari, ñu ñëw di ko jox. Waa ji ko doon jox fekk ko mu tàllal loxoom di ñaan, mu teg ko ci loxo bi, sëñ bi da ko wittax. Am ñu wax sax ne da ko xaañ, waaye ni ma dégg sëñ Moussa Saliou Mbacke mu baax ma daa wax mais ne da ko wittax rek far mu dal ko far xaañ ko nag. Waa ja mer ca ba convoqué ko, nga xam ne te loolu yaakaar naa lambar ne la, waaye dañ ko convoqué Njole. Sëñ moom dem na ba ca tribunal ba doon ñi dem nañ ba ca tribunal Njole. Fi ne ni soppi bâtiment administratif ñoo fa ne, waaye sëñ bi àgg na, waaye waa ji ñëwut. Waa ji moom ci yoon wi la am lu ko këf. Àll bi lu ne mën na la fa këf, xam nga benn am yoo xam ne lañuy lekk nit foofee, ay mala yoo xool yu kenn xamul. Waaye gis nga ba mu ko tegee ci loxoom alal ji, sëñ ba mu koy wittax da caa boole aw bayit, mooy yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Maanaam bayit woowu yatiima la boo xam ni, maanaam bayit yatiim la boo xam ne nekkul ci wenn genn xasida. Foofee la ko waxee ci jotaay boobee, ci munaasaba boobu la ko waxee.
Ak tasxiir yi mu tasxiir tubaab bi ci fin bay di sulaytin.
Sulaytin, waaw, mi ngoog. Maanaam Moom boo gisee Sëñ Tuubaa moom léeg-léeg dinay wax ne li ko bëri tubaab bi dëgg dëgg boo gëstoo du la am solo.
ñàkkal leen solo.
Tubaab yi xam nañ ne deful dara.
Géñ na ko feneen sax, géñ na ko feneen. Bay doo nga bi mu ko waxee ba noppi dan daa waxaat ne wallahu yaalamu anni la amudda yadi ila nasara abid al maai wa tin.
Abid al maai wa tin, waaw, mi ngoog. Waaw, ñoom alal, ñoom ay nit la ñoo xam ne adduna moo leen ñor, te Sëñ Tuubaa adduna mosu ko ñor. Xam nga boo gisee nag fii ci xasida ak Wasilatul Rubu nag maani yooyu la jëmmal. Xam nga wax na ne fa ci bayit ginnaaw bayit yi moo xam ne wax ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru fal manu wal ataau qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. Maanaam man daal jaam la boo xam ne boo ma joxee ma sant, boo ma joxut it ma gërëm. Xam nga loolu moo ci gën a kawe. Xam nga ma ne boo ma joxut ma muñ. Kenn ci nit Yàlla yi dafa dëkkoon Balq, al Balqi, dafa am ku ñëw ci moom ne mu ñuy jàmm ñuy waxtaan, mu ne ko yow nu ngeen def? Mu ne ko nun de noo nga fa rek ci dëkk ba, bu nu Yàlla joxee nu sant, bu nu joxut nu muñ. Mu ne ko loolu xaji Balq yi na ma jégal ci la nekk, ndax bu leen Yàlla joxee ñu sant, bu leen Yàlla joxut itam maanaam ñu muñ. Ne ko ab jaam dëgg-dëgg bu ko Yàlla joxut it day gërëm. Ndax Sëñ Tuubaa li moom la wax bi lii moo gën a kawe, wa in manata faridan wa sabru, teg ca nag fal manu wal ataau qataan minka la min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun li min gayrihi daarayni faltakun li. Teg ci hada alladi adunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamili alyaqu. Nga xam ne daa jàpp ne moom joxe kenn rek moo koy def, muy Yàlla subhanahu wa taala. Yëpp ay jaaruwaay képp la. Noonu nag la tàmbalee xasida gi. Ginnaaw ba itam mu dem nag di tagg suñu borom nag tabaaraka wa taala, di ko kennal, di ko kañ, ba àgg nag ci loolu mu wax ne maanaam ne man suñu borom tabaaraka wa taala dama ko mënta ñàkk a tagg. Tagg gi ma koy tagg maanaam day loo xam ne daa mënta ñàkk ci man. Daal ne yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an thana alayka min sukut. Man dama mënta noppi ci di la tagg.
Sëñ ma noppi.
Dégg nag fa kayfa askutu an thanaayi alayka yaa dal ardi wassamaayi am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad jutta bil alaayi aw kayfa umsiku an shukri wa qad ad'amta bil xayri alkathiri yaa ahad aw kayfa umsiku an al adkaari wa qad xamaytani an al ashraari. Muy dem maanaam naka laay mën a noppee ci tagg suñu borom tabaaraka wa taala ak kañ ko ak nangul ko, ndax moom mooy borom lépp, moom asamaan si, moom suuf si, moom sàkk lépp. Dégg nga, moo tax faw dama koy gërëm ndax xéewal yu bari yi nga xam ne moom la ñu xéewale, tàmbale ci xéewal ijaad ak imdaad, ñaare maanaam xéewal am gi nga am rek foofu la xéewal tàmbale. Imdaad nag doo ci tàmbale, mooy mboolem yi xew ci dund gi. Noonu la ko toppee. Ginnaaw ba nag la dugg nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujj xasida gi.
Moo tax xasida yi maanaam lu mat a gëstu la. Sëñ Abdou Lahad yi ngeen ko def ni lu ci am solo, léeg-léeg day jar sax genn xasida ñu taxaw ca, ndax Sëñ Tuubaa maanaam Yàlla defal na ko tawfeex ci wax dafa day ko xam Yàlla. Xam nga ci njëlbéen ga ba muy jug dane woon maanaam lastu, maanaam dafa wax ne maanaam nakiratan kuntu wa sirtu maarifa, loolu ma jox lastu ajulu liltimaasil maarifa, dégg nga, nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Waaye dafa njëkkoon wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba, maanaam yitte moo doon xam Yàlla. Ba mu ne ba xam ko nag dana nag fi ne moom lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa, maanaam léegi dootuma wuti fenn maarifa ndax la ma doon wut ci suñu borom xam naa ko, am naa ko ba mu doy sëkk.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Ahmadou, yaakaar naa ne ni nga indee sëñ bi ci ni mu doon dundee suñu borom subhaanahu wa taala ci géej gi, waaye itam ni mu doon waxe ak moom, ni mu ko doon kàgg, ni mu ko doon tàggee, ba di ko xamal ne ko sax mënumaa noppi di la tàggee, mënumaa tàllal sama loxo sax di ko jëm ci keneen ku dul yow, te du ko def.
Ndeysaan Ndeysaan.
Xam ne dafa bàyyee boppam borom subhaanahu wa taala, suñu borom tànnal ko.
Mi ngoog.
Moo tax mu tànnal ko ak ñibbisi, tànnal ko di ko may ay xéewal yu nekk saa su nekk ba wa fi kulli shahrin.
Ndeysaan, wa fi safar.
Loolu bàyyi bàyyi boppam.
Ndeysaan. Cheikh Blaat am na beneen wet goo xam ne duñ ko bàyyi xel, waaye fi ne ñaan ni muy ñaanee suñu borom tabaraka wa taala, ñaan goo xam ni Yàlla may ko rek la ci mën a teg. Xam nga dinaa la jox misaal ci adduwaawul kabir, duñ ko bàyyi xel, yooyu xasida yi wesar la, waaye moom xasida nag am na nuñ koy taarife ci wàllu arabiya, waaye mu war ci al urful muridi. Muridi bu ñu waxee xasida mooy lépp lu sëñ bi bind rek xasida lañ ko tuddee, donte wesar la. Maanaam adduwaawul kabir dangay gis ba muy ñaan, ñaan na ñaan yu baree bari, waaye wax ne allahumma, dégg nga, xujjati xaajati wa uddati faaqati wa sabili inqitaau xiilati wa safiici dumuuci wa rasu maali adamu ixtiyaali, dégg nga, wa kanzi ajizi, noonu la ko toppee. Ilahi qatratun min bixaari juudika tugnini wa darratun min nathaari afwika takfini faghfir li warhamni wa aafini waafu anni waqdi xaajati wa nafis kurbati wa farrij hammi wa gammi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Teg ca wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, daal ni allahuma yowma al isnaini xaatimata rajabin aama 19 ba'da 300 wa alf, mooy 1319. Maanaam
Jàll bi si ñëw te ma bokk ci woon.
De war maanaam gàttal gi mooy waxee ni moom neexut a wax ci wala, waaye da wax ne suñu borom man sama lay mooy sama aajo yi ma am, lay bi ma mën a am fekk sa kanam daal mooy aajo yi ma am rek ci yow. Ne ko itam li ma mën a waajal lépp it weesuwul sama ñàkk, ma gaaral ko fi sa kanam. Sama yoon wépp it mooy ñàkk pexe fi sa kanam. Li may tin itam nga xam ne moom laa bëgg mu ràmm ma fi yow, tin ma mooy sama ronkoñ yi nga xam ne mi ngi sotti ko. Radiyallahu anhu ardahu. Dan na ko itam sama rësumaal mooy sama capital, dégg nga, mooy adamu ixtiyaali, mooy ñàkk pexe, mooy awma pexe, awma. Waaw, sama koom mi gën a rëy it mooy sama lot kan ci ajisi. Ne ko nag ak toq ci géej yi sa tab kii rek doy na ma sëkk, dégg nga. Fépp itam zarra muy ab atom, dégg nga, ci maanaam sa njéggal gu yaatu gii doy na ma sëkk. Kon maa ngi sàkku nag nga jéggal ma te yërëm ma te may ma jàmm, te nag tàmbale nag ñaan nag suñu borom delloo ko ci réew ma ak jàmm nag. Ndeysaan.
Macha Allah, am na solo lool sëriñ Ahmadou. Sëñ Abdou Samad, day mel ne bu ma dégloo sëñ Ahmadou wax na léegi ay baat yu wuute ci sëñ bi. Benn bi mooy walam azal mundu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba. Loolu lam ko juraloon mooy fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya. Sëñ bi daa jóg ngir xam Yàlla, nee na loola jaraloon ko ci ak njëlbeenam, fu mu dégg ku baax dem fa, fu mu dégg boroom xam-xam dem fa, ngir xam Yàlla.
Waaye mel na ne lim bëggoon am na ko te jaarut ci ñoom, mooy am na maarifa ji. Ku dégg li sëñ Ahmadou wax léegi ci wasilatu rubuh leer na ci, waaye yegg na ci itam maarifa jooju mu di ko defal def ci ay taalibeem ca na mu anam yi nga xam ne moo gën a gaaw gën a yomb. Delsil ñu ci maarifatu billaahi jooju, ndax suñu jamono jii ñun ndaw ñu bari ci ñun bëgg nañ ko lool. Luñ dégg lu ci aw tur wu gudd ak wu gàtt ak wu am ay siin su tooy siin su nee la lu ne danañ ko téye ngir bëgg am maarifatu billaahi. Kon danañ soxla nga baaxee ñu ci diggante sëñ bi maarifaam jooju, waaye itam ñu ko defee ci taalibe bi nga xam ne ñoom la.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Xam naa ne dimbale nga ma lool ndax sëñ Ahmadou daa eggoon ci wasilatu rubuux. Wasilatu rubuux nag am na at moo xam ne ni sëñ Touba dafa wax sëñ Masamba
ndeysaan
mi daan génne xasida yi, ne ko duma la wax fooy tàmbalee ak fooy yem, waaye dellul ca daara ja, lu mat a génn rek na dal di génn léegi, waaye rikk nag am na yoo xam bu mu mës a génn. Booy dégg ñu naan xasida yu bari ñu ngi ñu suul Daaru Karim, looloo ko andi woon. Daa sëñ Masamba daa dal di jël loo xam ne kenn xamul nu mu toll, yóbbu ko Daaru Karim ñu suul ko, nga xam moom kenn mos cee teg bët. Waaye at mooma li sëñ Masamba njëkk a génn mooy xasida bu ñu wax wasilatu rubuux.
Ndeysaan.
Waaw. Ba tax na ba leeral nga nag ci mujj gi bi ngay laaj boobu mooy irfaan, maarifatu, taaruf, bari na nuñ koy waxee. Mooy la sëñ bay wax ci Masaalikul, maanaam maarifa daal Masaalikul Jinaan koo dégg ñu koy coow ci dëkk bi rek dem na ba jox ndigal ay taalibeem ñu xam ne Masaalikul Jinaan fi la maarifa tàmbalee fa la yam. Am na ci sax damay bëgg a jàmbure rek, waaye xam naa ko ngeen xam ko, ñoo xam dem nañ sax ba identifié wu ci ne seenu téere la. Te ci def loolu toog na ca Makka di def seere ci sëñ Tuubaa, cité ay bayit sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan. Ñii taalibe na ko njabootam nañ bu mu bëggee lu leer ñu ñëw fii ma leeral loolu. Am na ci ku mag loolu koo xam ku xam-xamam rafet lool ci irfaan, dem na ba réew yu bari ci àdduna bi yóbbu na fa Masaalikul Jinaan bayit wu ne mu soppi ca benn baat ne ab téere ma. Waaye daa fàtte ne lu ko jiitu toog na ca Makka di def seere ci sëñ Tuubaa ne di tudd ay bayit sëñ Tuubaa yu nekk ci Masaalikul Jinaan. Kon dafa am tuuti contradiction boo xam ne nii tax na ñu xam ne xir ak ñàkk a mën a romb Masaalikul Jinaan moo waral mu doxale noonu. Waaye daal li nga xam ne moom laa ci leeral dëgg-dëgg mooy nit ku ne lépp loo am engagement danga ci am benn genre sa partition lan ca war a buñ ko doon séddale la cay saw sas. Waaye diine ji ak adduna bi lim ci waroon a def moom def na ko mu mat sëkk. Daam loo xam ne nag ci jamonoy sëñ Touba la commencé woon jaaxal l'humanité, jaaxal tubaab yi, jaaxal sénégalais yi, jaaxal buur yi. Loolu mooy li nga xam ne nii moo waral sëñ bi wax ci li sëñ Ahmadou wax léegi, xam le ne ba may départ gëstu naa ko fu ne. Sëñ Sambay dafa ma mos a wax ne ma gëlëm lool ci question yu mel noonu. Mu ne ma sëñ Sam sëñ bu mag bi day sëriñ Touba mos naa wax ne yàlla dama yéegal may yéeg ba daal fu sore sore ma dem ca sëñ diw, mooy ñi nga daan def boo yéegee ñu ñëw xuymat la maarifatu, fexe ba nga ñëw ci ñoom ñu daal ni sab taalibe parce que mos na faa dem. Mu ne bi ma yéegee ba sori diw sëñ ma dem ca sëñ diw, sëñ diw wàcce ma. Nee na ma góorgóorluwaat ba saa borom tegaat ma ca yoon wa, may yéeg ba yéeg ne maa ngi yéeg, waaye daal ma juum ba dem ca sëñ diw, sëñ diw wàccewaat ma. Waaye nee na ñetteelu yoon ba saa borom damay yéegal ba ma egg ca kaw, sëñ diw xamut fu ma jaar, xëy sëñ diw xamut lu ma yenu. Loola la kenn mënta xam. Dama ne Ahmadu ma ngay dégg ca Makka, li ko yàlla booleeg Ahmadu mii fi Mbàkke wala Ahmadu ma ca penku, li ko yàlla booleeg Ahmadu mii mi ci sow, du luñ mën a wax ci ay téere, du luñ mën a bind, du luñ mën a nettali.
Musaa Ka doon wax ci moom naan ko dangaa jaar sa boroom fu ko kenn musta jaar. Waaw, moo jóg jaar fu kenn jaarul, ñu bokk ne moo fi daan. Sëñ Bay Jaxate ko waxoon. Waaw, sëñ Musaa Ka daa wax ne xam nu mu ko waxee ba ne moo teggi tuur bi daw ba sax. Maanaam sëñ Tuubaa dadut ku ñuy mandaxe ak nit di wax. Képp koy wax di ko tëggaleeg sëñ Tuubaa, bu dee nitu dëgg la, déglu la wax ci sëriñ Tuubaa. Képp ku ñuy gam-gamle di ko jéem a teg ci wetuk sëriñ Tuubaa, bu dee nit ku honnête la, déglu la wax ci sëriñ Tuubaa. Mën naa ci indi ay preuve di tudd ay nit nga xam naa ko. Kon nag bu dee question maarifa bi daal, jàppal ne Ahmadu moomee ca penku ak Ahmadu mii ci Mbakke ci sow bi, leen yow la bari boole bari na lool. Gis nga Ahmadu mee ca penku dafa am lum dajeeloon, jël ay responsabilités am à temps, mooy Badar ak yeneen guerre yoo ko gën a métti, ndax Badar sedd na. Waaye Ahmadu mii daa daje géej gi dem ci avec la manière. Responsabilité ya ku baax ki jëloon ba muy dem Badar ak Xuneyni ak guerre yooyu yëpp, sëñ Abdullah daf ko Ubaydullah ibn Cheikh yi daf ko daan wax naan ñoom dañoo boole woon seeni bakkan ak seen alal di ko joxe. Nun nag ñu laaj ñi alal ji kese, kon nan góorgóorlu, waaye bu ñuy laajoon bakkan yëpp ñu jox ko ko. Kii nag dajeeg nooni lislaam yoo xam ne teg nañ plan ci àdduna bi boo xam ne nii mooy dox ba bisu tey jii. Plan bi jamono juñ ne dana plan bi di tey dana tas, ndax Chine jóg na, Russie jóg na, Corée du Nord jóg na, Iran mi ngi taxaw. Waaye plan booba bañ yóbboo Sëñ Tuubaa ci géej gi ba bisu tey jii, plan boobu mooy continuer. Mu jël ay responsabilités am à temps, taxaw di leen tasxiir, di leen bég ci ngël, di leen ñàkkal fayda, di yëkkati. Am na fu mu koy waxee ba naan ay musallis la leen tuddee, mooy trinité. Tuuboo lahu, am na fu mu koy waxee ba naan yéen ñi ne Yàlla ñett la, tuub leen bala ngeen a dee. Waaw, tuub leen.
Laysal birru.
Waaw, tuub leen ndax dee ngi ñëw. Waaw, bala ngeen a rëccu li ngeen nekke woon ci ne Yàlla bàyyi la ak doom ak soxna. Responsabilité mi yooyu mu jëloon à temps moo waral nag bureau ba ca Ndar am nag amut, sama yoon nekku ca. Waaye li fi bàyyi sëriñ si jox leen ay subvention, ñuy woote gàmmu fu nekk ci réew mi, jël benn sëriñ génne ko réew mi 8 at, yóbbu ko ca foore ba ca làmbane ne bëgg mu faatu, moo lay xamal ne lam nekkoon neexu tubaab yi. Kon nun murit buñ dee gor dañuy liggéeyal sëriñ Tuubaa te topp ko. Waaye nag dafa am fu sëñ Tuubaa joxoñoon te muy dëgg ci moom, dañoo war a jéem a jaar ca yoon woowa. Mënuñu nag lu sëñ Tuubaa defoon ñu def ko, mënuñu lu sëñ Tuubaa sosoon ñu sos ko, waaye mën nañ nag lu mu sosoon ñu ñëw sof ca lu baax, buñ ko mënul ñu topp ca. Waaye nag fu teggoo ci ab jéegoom, ñun jàpp ne dañ fa war a teg suñu jéego. Tey nag pour dellu ci baat bi nga question bi nga posé léegi, te moo di maarifatu, daa am loo ci leeral, mooy al maarifatu yam ci képp ak al maarifatu billahi. Al maarifatu billahi nag, ku xam alxuraan, jàng Masalikul Jinaan, fa sëñ Tuubaa waxee takallum ak taaruf, da nga xam ne am na. Mooy li ñuy faral di wax daal, xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy bind ci téere yi. Boo amoon sa taalibe tubaab sax, boo ko jàngalee dëgg-dëgg, bis dana ñëw ngeen weran ci masala mu yay la, bu dee am nag mokkalif. Waaye nag xam-xam bi ci dënn góor ñi mooy bi nga xam ne nit ki da koy yëg di ko sotti. Amaana sax nga toog Yàlla ubbi bunt, nga wax lu yéeme lool, boo noppee yow ma ko doon wax yaay bëgg a déggaat wax jooja, ndax boo jéemoon di ko waxaat doo ko mën a wax. Ndax loolu xam-xam la boo xam ne jaarul fenn, ci Yàlla la jóge, Yàlla sotti ko ci yow, muy ilmu laduni, muy dellu ci alquran, fa allamnaahu min ladunna ilman. Waaw, loolu mooy maarifatu billahi. Dama laa wax léegi ne boo amee sa taalibe tubaab jàngal ko dëgg-dëgg, ab scientifique lay tudd. Maanaam daal boo jàngee dëgg-dëgg ba bari xam-xam, aarifu ngay tudd, waaye aarifu billahi kenn du ko wax. Bu la Yàlla xamalee boppam na nga tudd aarif billahi.
Sëñ Sam da daan wax ne yoon wañ cay tege dañ lay xabtal ci tur Yàlla ba nga fees dell, ñu fipp la, boole la ci seen bopp. Fipp boobu mooy baatu jës bu. Fipp ci wolof mooy jës bu. Lu muy wax yépp ay lu ñuy tënk la. Jës bu moom yi nag ba ca Sëñ Tuubaa feesee dell la woy jazbul xulub. Ba mu ca mandale Cheikh Ibra ba mu mandi ba kawe kudut moom la way jazbul murid. Ba mu ca màndalee sëñ Masamba Jaara Mbay ba mu mandi la woy jazbul majzub. Kon mbir mi ci jës bu boobu, fipp boobu sëñ Sàmbay wax, foofu la yëf yi nekk. Bu dee nag mbokk mu ci wax bërki démb di jël beneen tariixa naan ña ngay dox te murit gi doxut, déedéet, moom moo doxut waaye murit yaa ngi dox. Kum mën a wax ne ma ngay dox te yoon wi doxut, nangu naa mu ñëw wala doomam wala keneen toog ñu waxtaan ci maarifa, mu xam ne sëñ Tuubaa lu mat a wax wax na ko, lu mat a bind bind na ko, lu mat a dénkaane dénkaane na ko. Dafa am nag benn xeetu pëccëxoo bu ci am ak folklore boo xam ne sëñ Tuubaa bëgg ko. Moo tax dafa jël ay xasida yoo xam da koo defar ba mu sell. Nit ki mën naa dem ba ku ñuy tudd ci maarifa ak baatin ak wilaaya nga kawe ko, te amaana sax yow doo ko yëg. Waaye wallahi li fi sëñ Tuubaa nekkul fenn ci fànn boobu. Kooku muy tudd naan ma ngay dox, xëy na da koo xemmeem wala doxin wa neex ko, waaye xalifa kooka toog na ci taalibeem ci lu international di joxe misaal ci Sëriñ Tuubaa ak ñooñu, di wane ne murid yi ñoo jàmbaare. Xëy na image boobu la nit ku nekk li la jege dëgg-dëgg doo ko gis, ne kooka nag baayam a nga doon dox, baayam jàmbaar la, ñëpp respecté nañ ko ci irfan, waaye nag kenn du Ahmadu Sëriñ Tuubaa. Kon daal ci gàttal loolu laa sañ a wax, waaye ñu xam ne luñ ca war a xam, luñ ca war a waxtaane, bu dee dañoo toogub jataay na kenn jógee ci tariixa bu ñëw ñu jàngal ko lan mooy maarifa. Waaw, kon boo dellu woon ci matlabu shifaa yi muntu jazabtani ba fa bayit wayam, maarifa képp lay wax, mooy ba mu ci duggee. Waaye daal nee na ba may yéegee sëñ di wàcce ma, mooy ñi ko doon jéema woon ne dañ lay tarbiya, ma yéegaat bay bëgg a yéeg sëñ di wàccewaat ma, ba ma Yàlla yéegewaat sëñ diw xamut lu ma yenu, sëñ diw xamut fu ma jaar. Waaw, dana Yàlla damaa yéeg ba ma diis gann, ma jaar ci sëñ diw mu yenni ma, ma delluwaat mu yenaan ma ba ma diis gann, ma dem ca sëñ diw mu yenni ma, ma delluwaat ca saa borom mu yen ma ba ma diis gan, ubbil ma ma jàll. Sëñ diw xamut lu ma yenn, sëñ diw xamut fu ma jaar. Sëñ Tuubaa kenn du ko tudd di tudd kenn, loolu daganut. Te maa ko wax, képp koo xam ne naw nga sab sëriñ na nga xam ne sëñ Tuubaa du morom. Bisimilah.
Jërëjëf Mbacke Balla, kenn borom Tuubaa gi moom loolu yi nga ci wax rek, xam naa ne mbokk yi li ñu dese ci ay minutes ci ñett rek la toll, daanaka mat na, waaye dafa am comparaison bu am solo boo def ci diggante sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te sëñ Moussa Ka sax defoon lu mel lu ni mel, mooy yow mi yabal si Ahmadul Makkiyu, dellu yabal si Ahmadul Mbakkiyu, këlee defar Quraysh nag Adnaani, kilee defar Biidaani ak Soodaani. Dem na bay wax ne këlee demoon, këlee rayub noonam Aboo Jahlin Badar, kiyee diigalub noonam, tuubalub noonam te bocciwul gobar. Waaw, kilee tuubalub noonam te bocciwul gobar. Loolu lu am solo. Dem na bay wax naan kilee waroon ci gaal yi, noon yi di ko laaw. Nuróole gu am solo koo xam ne delsi na ci diggante ñaar ñooñu, mooy kawoon ci Makka ak ki woon ci Mbàkke. Xam naa sëñ bi ginnaaw minute yi mat na, dañuy bàyyi rek ci cant gi. Cant gi sëriñ bi woote, mënee su cee ñàkk sànni ay kàddu ci soññaat mbokki jullit yi, soññaat mbokki taalibe yi, ndax li nga ubbee muy sëñ ba muy ne fam ne mu metti lool, coono ba bari, musu faa tàllal loxo, musu faa woote ñaan kenn lenn ku dul Yàlla. Waaye nag bi ko suñu borom fayee ba mu yëg ne ak cant gi ci war lott na ci, ci la doog a woote ne shukrul ilahi xaana fi turaabi, waaye itam ci la doog a wax ne nawaytu shukrallaahi, waxaat yeneen yu baree bari yéene yoo xam ne da koo am ci sant suñu borom. Nawaytu shukrallaahi, am na fu muy wax ba naan bi kulli ma abaax, yéene naa koo sant ci lépp loo xam ne lu dagan la, ay abyaat yu baree bari. Cant googu lan nga ciy jox mbokki taalibe yi ni ab yóbbal ñu mën koo yóbbaloo ci màggal?
Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di siyaar sunu waajur bu baax bi ak kàddu yu am solo yi nga xam ne indi na ko.
Sëriñ bu mag bi moom day jëmm joo xam ni sunu borom ci moom moo ko waajal.
Moo ko waajal.
Def ci moom li ci ne coobare sunu borom la. Coobare sunu borom la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam, sallallahu alayhi wa sallam itam teg ko loxo, jëflanteeg moom ay jëf yoo xam ni mën nañ ne dogug sëriñ bi ak pas-pasam ak pëstéefam ak li ko Yàlla jaral feeñ na ci. Waaye am na ci loo xam ne tawfeexi suñu borom tabaaraka wa taala. Bayit woowu ñu waxoon ba léegi firiwuñ ko, xam naa beneen jotaay la, mooy nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Sirtu maarifa. Maanaam loolu am na pirim saayir moo xam ne ku ne mën na ca jàpp, waaye man nga maanaam xam nga suñu borom wax na ci Alxuraan, am na ñoo xam ne da wax ne li kullin wa li kullin darajaatun mimma amilu. Waaye am na wax ne hum darajaatun indallahi, hum darajaatun. Ay jëmm yoo xam ni waaye loolu nag kon beneen beneen beneen. Kon nag bu dee màggal gi moom ni nga ko waxee nii, màggal moom day loo xam ni sëriñ bi ci moom moo na ci woo. Moo na ci woo wax nu ne képp koo xam ni maanaam sama mbég sa mbéga bu bis bi ñëwatee de nga di ma ci sant la Yàlla, maanaam bésub sant Yàlla la. Nga xam ne noonu nga ko waxee rek, moom maanaam sëriñ bi sant na Yàlla ci xeet yépp. Waajahtuka al yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li xayri lam yura. Maanaam xeeti cant goo xam ne mësifu ko gis, xam nga bis boo xam ne Yàlla rek lañ ci sant. Sëñ bi loolu mooy li Iblis bañaloon suñu borom. Waxoon na ko, waxoon ko itam ne ko wala tajidu aktharahum shakirin. Loolu la Sëñ Tuubaa weddi, mooy dana def ne ay santkat. Te tawfeex ji ci gën a kawe, xëy na waxtu yi mayoo ko, mooy sëñ bi daa wëlbati mbooleem mettit yeeg nga xam ne tey bu fekkoon dañ fi daje bi màggal Tuubaa di waxtaane mettit yi, ab tubaab du màggal si, xam nga. Waaye itam jafe-jafe maanaam mën naa am suñu digg ak ñoom ba duñ mënee ñoom, waaye danoo fàtte loolu. Xam nga wax ne saxala ni shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala. Maanaam moom dafa fasul yéene fàttaliku la weesu, yitteem mooy sant. Maanaam léppam ak cant la. Daa wëlbati mbir muy ak cant. Xam nga fi ne boo gisee suñu mbokki siyan yi at mu ne dañuy fàttaliku la xewoon ci alu beyti, nga xam ne ñëpp ko bokk ak ñoom di ko naqar. Waaye fàttali buñ ko fàttaliku waa day tax ñuy gën di mer, nga xam ne dañuy gën ba dem ba boole ci ñu ci bokkutoon. Sëñ bi nag daa wëlbati mbir mi, maanaam dégg nga mu dik cant, nga xam ne noonu fàtte nañ boo fi ñëwee Touba doo saxe sax dem ci métit yooyu ak coono yam dajoon. Te tukki bi mooy li gën a métti ci dund gi. Waaw, 7 at ba mu ñëwee 6 weer la def ci weer ci réew mi, ñu yóbbuwaat ko gànnaar 9 at, ginnaaw ba ci yéen Jolof 5 at, ginnaaw ba résidence surveillée ba ni mu fi jógee dëkk biir Touba sax muy ñu koon mu ñëwaat fi. Dëkk bi daa gentoon. Sëñ Bay, sëñ Moussa Ka wax na ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbacké ci tey ka noonu wuuteeg booba.
Asiru.
Waaw, moo tax nag sëñ Touba moom maanaam ak cant la woote. Cant gi nag lépp lu jëmmal ak cant rek ci màggal la bokk.
Dëgg la.
Bernde maanaam dara jiitu ko ci, ci la bokk. Waaye du bernde képp nag, ni ko gaa yi bëgg a wëlbati ni bernde képp. Sëñ Cheikh Mbacké mu baax ma am na nekk boo xam ne sëñ ne ko wax ne wér na lool. Wax ne sëñ bi daa digle woon nañ koy sant la Yàlla ci jàng ak bernde. Nga xam ne bernde ci la, waaye wetu zikr bi itam ak njàng mi ci la bokk. Sëñ Fallu Mbacké mu baax ma nag moo gën a leeral moom at mi mu njëkkee woote màggal gi, wax na ne neen koy màggal ci jàng alquranul karim ak zikr ci xeeti zikr yi am yépp, ak jàng xasiida, ak joxe aw ñam jox ko ña ko aajowoo, mooy itaam, mooy bernde, waaye ak jokk mbokk ak siyaare gaa yu baax yi, moo xam ñi ci kaw suuf wala ñi ci biir suuf, wa maa jara majraha, ak lépp loo xam ne rek lu jëmal ak cant la. Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee Madina Munawwara, te fekk yahud yi di màggal bisu Ashura di ca sant Yàlla, mu laaj leen, ñu ne ko ci la suñu borom maanaam musale woon Seydina Muusa, labaloon noonam ba. Mooy leen nahnu awlaa bi Muusa minkum, noo gën a yey ci Muusa yéen. Buxaari nee na fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Xam nga xam ne cant googu su yonente bi ni mu ko doon jëmmale mooy ci ak ci koor la ko moom la jëmmale cant gi. Seet nga doon bëgg wax. Moo tax kon lépp lu jëmmal ak cant rek ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa dëpp ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëñ Seeru daana wax lu bare bare ta'zimuhu bi sunnati. Moo tax maanaam lépp loo xam daa dëpp ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga mën koo delloo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy comme yi sëñ Fallu wax rek mooy ni ñuy màggale. Nga xam ne sëriñ bi daana ci diggee lu bare bare wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy fonk, dégg nga, di ma ko fonkle, di ma ci sant la Yàlla, bis bu ñu demee ba yowmal xiyaam la ma ci suñu borom fayee ci tukki bi du la ump.
Wax na itam ne ñaar buñ dendee, kii di ko fonk, kee di ko bañ a fonk.
Waaw.
Nee na waxtu ne dañuy gis Waaw, sëñ Saliou daan wax waxtu ne dañuy gis ka koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk.
Sëñ Saliou yàgg na ko wax.
Moo tax yàlla na ci àgg jàmm.
Jërëjëf Sëriñ Waxtu wi daa ma sëkk, ma bàyyi la nga tàggatoo foofu.
Te suñu borom def na ko. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, di delloo jégalu sama sëriñ bu baax bi, sama waajur bu baax bi, Cheikh Abdou Samad.
Macha Allah.
Di ko ndokkal bu baax, di sant Yàlla.
Jërëjëf.
Ci fekk jataay bi, di ci am mbégte lool nag.
Alhamdulilah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, Sëriñ Ahmadou Darou Mouhty. Sëñ Abdou, kon ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay
Waaw, tàggatoo bi day dana gàtt lool. Xam naa may ziyaare sama lépp, muy sëñ Maam Moor mu sëñ Masamba mi nga xam ne moo fi toogee jataayu sëñ Masamba tamit ko sëkk. Di sa ziyaare mbokkam mu baax ma ca daaru, sëñ Xalil.
Ndeysaan.
Te toogaay ba jekk lool, yàlla na fi yàgg lool te wér. Damay faral di wax ne fii ak mi ngi fi rek, waxuma la waa daaru waaye askan yëpp danañ bëgg. Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ñaar ñooñu daal dañoo sori ci man te des fi ci ay baay.
Ndeysaan.
Ak keneen ku ma war a tudd sam xel eggu ca, di ko sëñ Saaliw moom sëñ Afe.
Ndeysaan.
Imam moom itam ci bàyyi la bokk. Waaye nag lépp ñu teg ko ci loxol sëñ Muntaxa mi nga xam ne rek mooy lépp. Sëñ Amadou, daa am fu ma wuute ak yow tuuti. Ci benn baat, sëñ nee na du bernde kese. Murid yi boo bëggee wax ak ñoom, dégg naa la fenn ngay wax ne fas ga laax ba sax ak ceeb ba nan koy lekke sax ci mbir yi la bokk, moo ëppati tuyaaba. Murid yi yombalal leen ko. Nee leen bernde kese la. Waaye nag dafa am bernde boo xam ne nii ca nag la tàmbalee ba ca ganaar, mais dañoo war a berndeel ruux yi. Waaw, leneen li ngay wax yépp berndeel ruux yi la, maanaam nan xam ne bernde la, waaye bernde nag ba ca ganaar da cee gën a gàtt. Waaye nag bernde bi ci ëpp solo moo ñiy toog di fanaanee naafila xiyaamul layli, ñi nga xam ne nii dañuy fanaanee jël ay dog di ko joxante ci seen biir, ñu koy def taabudan, di jéem a jaamu Yàlla seen borom. Ña nga xam ne nii dañuy seet waaju baax ju ko mat, ñu fanaanee waxtaan ci ay baaxam, gone yi fas yéene doon ku baax kooka. Mi ngi mel ne wolof ni mu daan jàngalee di léeb naan bukki ak lëg, bu ko defee lëg gi muus lool, gone gi bëgg a doon lëg. Pédagogie la, waaw, xam-xam la. Kon bernde képp la, waaye nag dañuy bernde ci bool yi, waaye nag dañoo war a berndeel ruux yi. Berndeel ruux yi nag la Sëñ Tuubaa mën ñëpp. Kurut Ahmadu, Ahmadoo la mën ci berndeel ruux yi.
Ndeysaan.
Personnalité am ba ak darajaam ja da koo nëbboon ba nga xam ne bi mu koy wax sax daa mel ne ku koy kàll, mu wax leen ne baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya. Aaya rëy na lool sëñ bi. Am na feneen fu muy waxee ne baana li kulli man lahu wusulu, na nga xam ne sama wasila mooy arasulu. Kon tawxiid la Sëñ Tuubaa mën a ñëpp. Irfan bi ñu doon wax léegi du dara lu dul tawxiid. Tasawuf du dara lu dul la gën a sell ca baatu tasawuf sax firee nañ ko nu ne, waaye la gën a sell ca lépp jaam di jaamoo boromam mooy wéetal ko moom képp. Yàlla xam na ku ko moy mu baal la, xam na ku ko tooñ mu baal la, waaye nag nanguwut ku ko bokkaale mu baal la. Lii tee bokkaale nag ci àdduna mooy tawxiidul ilaahi. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Loolu ñëpp ci d'accord sax, Sëñ Tuubaa nee na wax ala ittifaaqi la wax. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay delloo nuyoo bi di sant sëñ Ahmadou. Yaakaar naa liñ doon séentu ci émission bi amoon na, bëggoon naa nag yeneen gone yu maase sëñ Ahmadou teew ba man ma toog fee di seetaan, ndax liñ fi développé kat bu am na ñoo xam bu ko séqoon ak ñoom. Maa ngi woo bu baax ci lu mel nii, ku mel ne sëñ Jiili bu sëñ Soy bu diiñ, bu ma nee sëñ Soy bu diiñ nag dana xam ne xam naa bàyyam waaw sëñ Soy bu koso ak sëñ Amdi, sëñ Mamor Amdi ak yeneen i nuxab, waaw, ak yeneen i nuxab yoo xam ne kenn mënu leen fee romb ci lu mel nii. Man ñu xam ne nit ku dem ba romb 60 at jëm kaw war ngaa mën a bàyyeeg say doom ak say jarbaat. Waaye sëñ Ahmadou, jërëjëf.
Bi nga jëlee relève bi ak ñu mel ne yow, yal na Yàlla jàppale leen, yal na leen Yàlla lafal cat ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Mooy ñaari bernde yi sëñ Ahmadu di wax ak sëñ Abdou Samad, muy berndeel jëmm yi waaye berndeel ruux yi. Loolu la sëñ bu mag bi woote ci bis bi, lépp rek ngir ñu santale ko ci boroomam. Kon bis bi bisub suñu borom subhanahu wa taala la. Mbokk yi, ñi ngi leen di gërëm, di gërëm it daayira Xaatimatul Munaajaati, ñi ngi ñuy topp ci jataay bi, ñi ngi leen di siyaar ñoom ñépp, mbokk ya fa nekk yépp, waa kër sëñ Abdou Samad yépp ñi ngi leen di siyaar, soppee sëriñ Abdou Samad yépp itam ñi ngi leen di siyaar bu baax. Waaye di gërëm itam